Yàlla ngay gis ci ay meloom ak ay jikkoom. Sëriñ Babacar Sy.
Radiyallahu taala.
Sëriñu Dabaax.
Radiyallahu taala.
Yàlla ngay gis ci ay jikkoom ak ay meloom. Gis nga bët bi, regard bu percé, bu profond boobu muy xoolee. Xam nga da ngay gis ñu la mbooloo bu toogee, mbooloo bu ñu toogee wër Sëriñ Babacar Sy, kenn ku ne nekk yow, tu es convaincu que ni yow rek lay xool. Dafay mel ni ci yow, yow lay xool, yow rek lay xool. Sëriñ Babacar Sy, mbooloo wër ko, kenn ku nekk da ngay am sentiment ni yow lay xool.
Est-ce que
Parce que en réalité mi ngi gis ñëpp. Daf xóotaayu gis boobu dafa nekk ci moom, ak tekku dal googu, ak yërmande ak lewet googu, ak conscience bu vaste boobu mu am ci lépp, dafa nekk ci moom. Yàlla moo présenté wu, moo manifesté wu ci moom. Moo tax da lay xool ak yërmande bi Yàlla boobu, da lay xool gis la sag mbon ak say bàkkaar te du la jéppi.
Est-ce que
Da lay xool gis la sag doyadi te du la xeeb. Da lay xool gis la sag wayadi te du la suufeel.
Comparé wu ma, mais mooy li nga doon wax sànq ci Yàlla subhanahu wa taala.
Exactement. Jikko Yàlla la jikko woo.
Est-ce que
Doo salte, bare bàkkaar, bare jikko yu négatif ba mel ni ma jama faal ba tax mu jéppi la. Xam nga sama classe gi rek kin tag rek ma jéppi la. Ih, waa ji moom nangam nangam, mais duñ la jéppi mukk ñoom ndeysaan. Da nga lay xool gis nga nekk ku wayadi, ku doyadi te du la xeeb. Day toog gis la nga nekk ku wayadi te du la ñàkkal fayda mukk. Jikko yooyu la bu toogee ni tekk ànd ak dalam googu di régler lépp ci fi mu toog.
Régler lépp fi mu toog.
Wallaahi du bare xam-xam moo tax nga mën a dajale ay nit gindi leen ci Yàlla. Du bare xam-xam ngir Yàlla, déglu baax li may wax s'il te plaît. Du bare xam-xam, wallaahi du bare xam-xam mooy tax nga mën a dajale ay nit gindi leen ci Yàlla. Da ngay nekk guide boo ko teg am xam-xam.
Donc mbooloo bu bari jotewul ak xam-xam dara.
Non, non, dama ne nit ki njiit li kii gindiwaate dajale mbooloo ñu da leen di gindi ci Yàlla, du bare xam-xam mooy tax mu man ko. Day nekk guide. Nekk guide, nekk haadi, bokkut ak nga nekk ku am xam-xam.
Donc guide ute na ak savant.
Non, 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 non. Un guide dafay am capacité wu mën a rester sur le droit chemin te du ko wàcc, donte nag ful bi ko topp ak mbooloo meeg tagg yi ñu koy tagg. Loolu dafay nekk ci gène, c'est génétique. Gis nga loolu, ku fi sant xumma wala nga sant faal, nga xëy benn bis ber ko mu ànd ak mbooloom, balaa yàgg seytaan dina ko dérouter, mu ànd ak mbooloom moom dugg ci mbooy gi.
Professeur, taxawal, c'est-à-dire da nga bëgg a wax ne parfois dafay nekk ci deret.
Mais dafa nekk ci deret, nga xam ne dafay nekk ci deret parfois.
Léegi ñiy wax naan topp gi ñuy topp nit ñi nekkul ci askan wala nekkul ci sant.
Parce que xamuñu Yàlla de moom ci askan la ko teg.
Kon yow dàq nga tees boobu.
Yàlla ci boppam laal na ci askan la ko teg moom. Moom Yàlla, man teguma ko ci de, Yàllaa ko ci teg. Yàllaa ko wax di.
Ah.
Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ali Ibrahim wa ali Imrana ala alamin. Man Yàlla maa yëkkati, maa choisir njabootuk Adama ak Nuux ak Ibrahima ak Imrana ñu diriger monde ba àdduna tukki.
Waaw, daa cité de.
Waaw, dafa cité.
Waaw.
Descendant wu ñooñu la wax. Ku bokkul ci descendant wu ñooñu, buñ la jiitalee ci mbooloo bu yàggee nga ànd ak ñoom dugg ci mbooy gi, parce que nekkul ci sa deret nga mën a supporter mbooloo mu la topp gëm la naan la yàgg Yàllaa bokk koñ, yàgg malaaka yi ànd, nga reste jub sëgg wàcce sa mbagg. Da ngay gis Mawlaay Serigne Babacar Sy Mansour.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Boo ñëwee malgré mbooloo yi leen topp, Serigne Maodo Sy, Sëñ Mansour Dabakh, Sëñ Moustapha Sy Al Amin, keneen ak keneen ak keneen, mbooloo yi leen topp, fu yi leen topp, bu ñu ma toppoon man maa jama faal fu ma jëm. Léegi ma génn nii leen maa ngi Yàllaa bokk koñ, Yàlla sama maa ngi Yàlla nii la demee.
Man da ngay waxal.
Ah, mais terewul boo ñëwee gis sëñ Baye Abdou Ndiol Fouta noo koy fekkee. Mu sëgg am kersa. Am kersa.
Wallaay, mu siggi.
Waaw, di nga wax mu yëkkati la jox la import ni la déedéet déedéet, toogal ci kaw, toogal ci kaw, toogal ci kaw, nga toog ci kaw mun la Alaaji Malick da ngaa yaakaar nitu Yàlla la rek, da nga kaa yaakaar wàllu yi rek, waaye wóoru la. Kan mooy wax loolu? Man dinaa ko wax, man dinañ ma teg foofu may waxati loolu. Boo ma fa tegee dootuma ko wax. Dama ne Alaaji Malick moom mooy Yàlla, Alaaji Malick ak Yàlla moom Yàlla si ñoom ñaar ñoo ànd. Man nag maay ki nga xam ni parce que nekkul ci sa deret, c'est génétique, dañ koy mooñ ci sa ruux, dañ la koy tàggate, dañ la koy yare. Lu la nit ñi gën a topp nga gën a am kersa.
Équilibre boobu du ku nekk moo koy mën a détenir, parce que li ngay wax nii ñu ngi gis ñu ngi jam ñenn ñi si wax yu ëpp yi ñuy wax, donc loolu moo leen si dal.
Merci, loolu moo leen dal. Xoolal ñu ko fi def ñëpp ngir Yàlla. Xam nga dafa am loo xam ni man, s'il te plaît, man su ma la waxee benn affaire, man Hadj Madiama, da ngay dem nga vérifier ko quoi, soxlawul sax ay kii. Xoolal ñi ñuy woo ñëpp Ñu sant neneen, ñu sant Sekk, ñu sant Njaay, ñu sant neneen, ñuy woote ay mbooloo. Lu ñuy mujj xëy xëy génne xut bu samaan laa, maa ngi nii, maay xut bu samaan bi, maag Yàlla nangam nangam. Foofu rek la ñu mujj. Da ngay mujj lu xaraam lu ne mën nga koo daganal, lépp loo doon daganal nga ni man su ma julli wulit nangam nangam, parce que nekk moo ñu ci sa ruux, bokkoo ci njabootu Ibrahim. Njabootu yonent Yàlla Ibrahim ñooy diriger diine ba àddina yi tukki.
Est-ce que
Ay descendant am, koo gis mu nekk wàll yu nekk nitu Yàlla bu bokk ci xet ak famille yi nga xamante ni si ñoom ñooy diriger diine ci réew mi, muy njabootuk Maam Borom Touba, njabootuk Cheikh Omar, njabootuk Seydina Limaamu. Da nga leen di xool ñooñu ñu mel, malgré mbooloo mi leen topp, est-ce que dana tax ñu wàcc raay bi? Da ngay dem Touba fekk li ñu gis sëriñ nga ñëw fekk sëriñ bi ëpp la kersa, gën laa yaru, mbooloo mi topp ko, ay milliers de personnes topp ko, mu yor ay milliards, ëpp la yar yow mii xam ne ab tàggalu taalibe nga.
Dagguma la, tëj te burdu bi maa ngi am ko ma koy waxtaanal, ma ne ko dañu toog zawiya bi, ñu toogee ñun ñu ngi toog, toogaay bi yàgg na, ñun ñoo gën a féetee ndaw kilifa yi, ñoo waxuñu ci âge, mais gis nga ni ñu toll ci mag. Seen âge sori na, nekk nañu ay mag, mais da ngay toog xool toogaay bi ñuy toogee. Sëñ Mansour Sy Dabakh, ñu koy ñaanal Yàlla sàmm ko, man moom laa xool ni mu toogee, ma rus a changé ni ma toogee.
Billaahi wal kitaabi.
Parce que dama ne kii âge bi mu am ak ni mu fi mu toll, ni mu toogee soppiwu ko ak mu toog fa ay waxtoog lu teg ndax xorma ak tarbiya.
Billaahi. Wallaahi. Wallaahi. Billaahi.
Yow nga gën ko féete xale te mënoo muñ loolu, ngay gis différence boobu noonu, daf lay jaaxal après.
Wallaahi, wallaahi, loolu foofu loolu nga koy jàngee. Lan moo tere ñoom, lan moo leen teree bàkku, lan moo leen teree wanewu? Rus nañ ko. Lu leen gën a topp ñu gën a am kersa, parce que seen bët dafa nekk ci seen deret, seen yokku. Bu leen neexee, bu leen naqaree, ñoom noonu la ñuy mel. Loolu lañ leen mooñaale ñoom. Bu leen neexee, bu leen naqaree, ñoom noonu la ñuy mel, parce que loolu lañ leen mooñaale. Mais man doomu sëtu ceddo la, man boo ma defee, boo ma jiitalee milliers de personnes yi topp seen ma ginnaaw ma. Donc Yàlla, njabootuk Ibrahim ñooy diriger àddina bi ci diine ijalil mu zaman, njabootuk Imran ñooy diriger àddina bi ci nguur ba àddina tukki. Moo tax mu indi Imran. Xam nga Imran yonent la. Imran boole woo ko ci yonent yi, Imran bokkul ci yonent yi. Donc en fait, en tout cas, en soi bokkul ci 25 prophètes. Bala ñu ne ma déedéet, 313 yeeg.
Waaw, 124 000 yi.
2000 nangam nangam. 124 000 yi peut possible, waaye 25 prophètes yi nga xam ne ñoom lañ Bokku ci.
cité bokk ci.
Imran maamu yonent la nag, maamu yonent la, ndax mooy maamu Isa Ibnu Mariam. Ndax moom mooy, bu la neexee sax nga ne tamit, parce que anatu, je veux dire faaxut, góor gi ñuy wax faaxut, moo am ñaari doom yu jigéenam yooyu ñuy wax anatu bintu faaxut ak Isa bintu faaxut. Mu parce que dafa amul woon doom, moom góor gi ñaan Yàlla na ko Yàlla may doom, Yàlla may ko ñaari doom yu jigéen. Dañu su ma amee doom dama koy jox Jérusalem, maanaam day bale Jérusalem, parce que moo yoroon caabi Jérusalem ci jamono boobu, moom góor googu ñuy wax faaxut. Yàlla may ko ñaari doom yu jigéen, mu tuddee kenn ki Anatu bintu Faaxut ak Isa bintu Faaxut, bokkut ak Isa. Isa.
Isa.
Waaw, Isa bintu Faaxut. Ñu màgg, mu jël Anatu bintu Faaxut may ko Imran, jël Isa bintu Faaxut may ko Zakaria, Zakaria am ci Yaxya. Mu jël Anatu may ko Imran, Imran am ci Mariam mu jur Isa Ibnu Mariam. Kon moom maamu yonent la. Mooy tax d'origine juive pure la moom Imran. Moom moo tax al Imran, muy la famille d'Imran. Ñooñu descendants yooyu, ñoom ñooy nekk souvent ay buur, ay roi dans le monde. Ñooy diriger àddina ci koom-koom, ci alal, ci nguur, ci pouvoir. Mais ñiy diriger àddina ci diine, ci Yàlla, ci mystique, nekk ay xut bu sama, nekk ay nitu Yàlla, nekk ay wàllu yu nekk ay borom xam-xam, mooy descendant bi duggee ci Imran. Moo tax Yàlla ni Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan, mu supprimer foofu parce que génération boobu daf ko coupé après.
Alayhi salaam. Waaw, maa ngi koy dégg nga koy wax.
Après dafa tukkal àddina mu jeex.
Parce que Maa ngi la ko bëggoon laaj sànq comme contradiction li ñuy wax naan kullukum min aadam wa aadama min turab.
Voilà.
Waaw, léegi foofu laa la bëggoon laaj, nga ne descendant yi mu cité si aadama te ñu ne ñun ñëpp si aadama lañ jóge.
Voilà.
Nan lañ mën a différencier ñi nga xamante ni ñooy descendant, wala dafa ñëw ba si yonent Yàlla Ibrahim ñu mise à jour ko, léegi descendant yi commencé si Ibrahim, wala si depuis aadama lay nekk?
Non, parce que xam nga lu tax Adama dafa am Xaabil, Xaabil jur njaboot gu bari ñu nekk ay saay-saay ak yeneen i doomam, Siisa jur njaboot gu bari ñu nekk ñu baax. Ñaari extrémités yi la jël.
Taaw bi ak caat mi. Taaw bi jur ñu bare, kenn baaxu ci. Caat mi jur ñu bare, ñëpp baax. Muy Siisa. Siisa, Anos, Xaynaan, Maxlaayil, Bard, Idris. Gis nga, mooy maamu Idris. Mut saxlax, Laamik, Nuux. Idris, Siisa mooy maamu Nuux. Nuux, Saam, Ham, Yaafas. Saam moo jur Hóod, Ham moo jur Saalix, Yaafas mooy maamu Zulxarnayni, mooy seen maam.
Ligne bi.
Ba léegi si ligne bu baax boobu. Donc ñoo wàcc di wàcc di wàcc ba ci Ibrahim.
Lii laa bëggoon mu leer.
Waaw, moo tax gis nga ko. Kon donc Siisa mooy maamu Ibrahim, mooy ko ligne bu baax bi. Mais bële nag mu na ma Yàlla baal, bon, mu ma ne nii li tudduma ko ligne bu bon, parce que xëy na maay mooy ñoo xam, parce que Darmasil mam fa fekk ku ñuy wax Jiijit moo ko jur. Jiijit ku ñuy wax Tawbiil moo ko jur. Tawbiil, Xaabil mooy maamam. Darmasil moo jur Fawmiil, Fawmiil moo jur Taxardos. Mooy Nuux. Ñooñu la fekk mu nekk descendant yoo xam ne ay saay-saay la ñu daan jaamu seen xërëm.
Opposition ba léegi. Waaw, Si ñaari lignes yi.
Opposition. Très bien, mais comme àddina boobu après du ko tukkal, moo tax mu coupé. Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan, daal di tëb wa ali Ibrahim wa ali Imrana alal alamin, parce que léegi dafa am beneen génération bu ñëw bu Ibrahim. Moo tax da gis la reine d'Angleterre mu ne moom descendant Souleymane la, descendant David la, famille Imran lañ.
Confirmation li ngay wax mooy Yàlla bi mu waree loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ko ne royal si Ibrahim.
Effectivement, royal sa maam Ibrahim, parce que moom mooy épicentre njub, moom mooy épicentre gëm Yàlla, épicentre mbaax, mooy source bi ci zahir, ci àddina, mais pas ci baatin.
Seydina
Royal sa maam Ibrahim.
Ci zahir mais pas ci baatin.
Waaw.
C'est très intéressant.
Mais bien sûr, mais parce que daf la bëgg a wan ni rek, Yàlla daf la bëgg a wan ni nit foog nga am kilifa.
Kilifa.
Foog nga am benn repère koo xam ne mooy sa kilifa, moo lay orienté ci diine, jëmal ni moom ngay jéem a roy bokk, moom ngay jéem a niru nirulu. Ñun dañuy jéem a roy Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick jéem a roy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi nekk ki nga xam ne moom la Yàlla di wax. Loolu da la ñuy def. Te koo gis, par force boo nekkee ci diine, par force loolu ngay def wala nga ànd ak seytaane. Ala kulli haal, par force di nga am benn guide booy roy di ko topp mbaa nga ànd ak seytaane. Amul solution, amul pexe, amul méthode, amul système. Falaa budd ala kulli haal loolu mooy am. Am njiit rek ji wala jinne doon sa kilifa. Li ñuy wax nu ko ku nu ñu koy waxee.
Ku amul kilifa.
Ku amul kilifa, jinne doon sa kilifa. Moo tax jullit yi ni pëccët ni ñoom amuñu kilifa, amuñu sëriñ, nu ñuy mujje noo leen di gisee ñu koy mel, topp ñal ak werante wu amul gàpp.
Ku ñu gis foog La gën.
Polémique. Waaw.
Démb rek maa ngi koy wax benn.
Doo nekk nit sax.
Ma ne ko la différence entre ñooñu di wax loolu ak ñi nga xamante ni def nañ tarbiya mooy yow mi sëriñ bi def si yow tarbiya, boo génnee koo gis da nga naan yaa ko gën a yées. Ñoom ku ñu gis dañ naan ñoo la gën.
Exactement. Ñoom ku ñu gis rek dañuy jàpp ne yow moom boo bokkut ca fa ñu bokk rek, dañ lay romb rek, waaxu fëlañ fëlañ dem. Ñàkk kersa, du ñu respecté benn doomu aadama. Moo tax du ñu am benn respect ci benn nit. Dañuy ñàkk kersa, dañuy ñàkk teggin. Magum yéefar da nga koy respecté. L'islam dafa jàngale sa waajur, même bu dee naankatu sàngara, am ñu wax ne am nga droit jëndal ko ko bu ko soxlaa, da nga koy respecté, da nga koy jox cër. Yonent bi, ay waajuram yi nga xam ne gëmuñu ko woon, daf leen jox cër, respecté leen, fonk leen. Yonent bi ci boppam, Waajuram yi ko weddi moom daf leen a mas a respecté.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaahi.
Yow ngay lafar lafari fii, sa waajur gën la ci diine, ëpp la lislaam, ëpp la Yàlla, nga manqué respect mag ñëpp, parce que tout simplement bokk ñoo benn idéologie bu terre à terre boo jàpp ni mooy diine.
Wallaahi.
Ak waaye di mënut a weesu loolu. Koo romb rek xool ko, boo gisee keneen ki nga jàpp ni peut-être xëy na yéen a bokk seytaane yi ngeen gëm, nga ànd ak ñoom ni ko mbokk, parce que yéen a bokk seytaane bi ngeen gëm di ko jaamu.
Seytaane bi ñu gëm.
Seytaane, ñoom seytaane bi ñu gëm di ko jaamu, jàpp ni diine la, def ko muy diine, te fekk ak neen la ñu topp, nekkuñ ci diine. Diine lislaam ci boppam nekkuñ ci neen lañ nekk, mais duñ ko xam. Te bala ñu ko xam taxaw yomal xiyam, duñ ko xam yomal xiyam, ba bu ñuy dee lañ koy xam. Wala maa la waatal ci Alxuraan loolu, bala ñoo génn àddina ci ngay xamee foo jëm ak yaay kan ak li nga nekkoon lan la, ci nga koy xamee. Mais du munoo ko xam ni ci ay wax ju bare. Dafa nga ni mag ñii fi nekk, yow mën ngaa fexe fexe ba gën leen a bëgg Yàlla, gën leen a jub, gën leen a bëgg dëgg, ci boo leen xamee, ci boo leen xamee. Xaw ma dof bu leen xamul, parce que boo leen xamul mën nga dégg nii rek, dégg tur Alaaji Malick, sëñ Babacar, Alaaji Abdou, nga dégg ay tur nii rek, yow nga bon nga ne ah ñooy ñan. Parce que da nga koy gis ci jamono ji léegi, xam day dikk waaye sëriñ yi nangam nangam ban na di, parce que xamuñu dara. Ki xamul nan ngay def ba mu xam? Ki jàpp ni xam na, noo koy def ba mu xam te fekk ni xamul dara?
Einstein daf ko waxoon, daf ne naka nga mën a jàngale ki nga xam ne dafa jàpp ne xam na alors que xamul dara?
C'est un ignorant.
Munul nekk. Léegi nag ñooñu comprendre ñu ñii ñuy waxal ñan lañu, xamuñu ban façon nit la. Da ngay dem nga gëstu kan mooy Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Nga jéem a xam kan mooy Serigne Babacar Sy. Nga jéem leen a xam ñooñu ngir Yàlla, ngir Yàlla tegal ma fële sax diine, jéem leen a xam ci jikko ak njub ak dëggu ba pare, jéemal xam ñooñu ci loolu rek, wallaahi nga xam ko. Bu ñu taxawoon ni la maa Yàlla, nga gëm ko. Waxin la rek pour dof bii déglu nga xam ne moom day jàpp ni ah non, nangam nangam nangam. Bu ñu taxawoon ñoom ni la maa Yàlla, di nga ne ko dëgg bëgg, parce que xam nga la Aboubacar Siddiq waxoon yonent bi, bi ñu ko sa waa ji nee na dem na ci Yàlla dikk, mu ne bu dee moo ko wax dëgg la, parce que da koo xam. Est-ce que dégg nga wax ngir Yàlla? Parce que dafa xam kii ban nit la, xam na ni lu mu wax rek loolu moo nekk.
Du waxantu.
Du waxantu. Yow boo xamee ñooñu, dina la wér ni ñii lépp looy bëgg ak di ko ragal ci bañ a mooy sunna ak bëgg a topp Yàlla, 1 milliard de fois la lu ko gën a ëppale. 1 milliard de fois, maanaam yow sax yéefar nga ci kanam. Ñun ñii bu ñu taxawoon ci kanamu Seydi Hadji Malick, ay yéefar la ñuy doon par rapport ak moom, ndax fa mu teg loolu. Ñooñu noonu lañ mel, bu dee ci mbaax, bu dee ci ragal Yàlla, bu ngay bëggee jub, bëggee topp Yàlla, ci jikko, ci sacrifice ak xam-xam, amoo ci 1 milliard jëm par rapport ak ñoom. Benn waay bu kenn xamut lu mu doon, yëkk-yëkk ni poqet génn ci mbaar mi, ñëw taxaw rek naan leen waa lii du sunna, lii mooy xadis bi Ibnu dangam, nga lafar lafari topp ko, defe ni nit nga, fekk sa bopp bi am siir moo ci nekk. Ngeen baal ma ci waxin bi nag, parfois xëy na ñu reproché ma ni ma sax bu ma waxati ci ñooñoo ak yooyu bu ma, je suis désolé vraiment, je m'excuse, parce que ñi nga xam dañuy bëgg di ma déglu. Donc vraiment, parce que tamit léeg-léeg dafa dul jaadu rek, dama dul supporter ngay gis ay nit yu représenté wul dara dara dara, amuñu ci Yàlla dara, amuñu ci yonent bi benn cër, di sànq ay doomi jàmbur, di leen gëmloo ay idées yu fausses, di leen gëmloo ni leen lii mooy diine, te lañ nekk dara du ca diine, du daray diine, xottu diine. Maanaam bu fekkoon watit watatu diine, xëy na watat wala ñu topp, mais topp yi xam jegewuñ sax diine, xamuñu sax luy diine. Mais ndeysaan ci convaincu que ni nag ci diine nga nekk, defe ne ay tubéy la ak ay comportement ak ay yooyu, jàpp loolu nga jàpp ni mooy diine quoi, ak xalabaate, xasaate, sànniwaate loxo, ku ne nga xas ko. Bu ñu jógee lu leen neex ñu wax ko ci mag ñi ak nitu Yàlla yu baax yi. Boo jógee dikk daal ni ñoom li ñuy def nangam, ñu la yow da ngay xaste. Loolu mooy li ma gën a jaaxal man. Damay xool ñoom ñii di ñii ñi leen déglu, ñuy wax lu leen neex, kenn du leen wax dara. Mais boo jógee daal ni leen yéen li ngeen def ay caaxaan la, am ñu dikk ni la yow da ngay xaste, oustaz, yow da ngay nekk fi di xaste, da ngay xaste.
Te ñoom ñu dëkk di xas sa kilifa.
Wallaahi, di xas sa kilifa, pourtant nga noppi di leen xool.
Neexul nag.
Waaw, boo diggee ni leen li ngeen nekk du ay caaxaan la, du dëgg, ñun la yow da ngay xaste, da ngay considérer ab julit yéefar, da nga koy considérer comme yéefar. Considéré wu ma leen comme yéefar, xaw ma yéefar lañ, xaw ma duñu yéefar, considéré wu ma leen comme yéefar. Waaye daal seen diine moom jar nañu xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax. Bu leen Yàlla dimbalee ci tijjeeku tuuti nag, ñu am tuuti clairvoyance ngir Yàlla, danañ jàngataat yu baree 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 bare, xoolaat seen bopp la mooy diine. Sëñ bi, mënuma comprendre li may wax chaque jour, dama ciy delluwaat. Nga baal ma tey, xam naa suñu émission ci lii lay yem boo deful ndànk, mais fokk ma defaat ko. Laaj ba ma leen laajoon daaw, maa ngi dellu soit di leen ko laajaat ren ngir Yàlla. Nañ ma ci tontu comme ñoo ne ñoom nañ leen tontu ci xam-xam. Maa ngi ñaan Yàlla ñoom nañ ma tontu ci Alxuraan. Xam nga Alxuraan mooy xam-xam bi ci, maanaam Alxuraan mooy fi nga xamante ni si mooy base yi ngay jëlee xam-xam boobu, mooy base bi nga xam ni Mooy source bi.
mooy source bi. Waaw.
Luy wér fa nga koy wérale.
Source absolue bi.
Waaw, ngir Yàlla, luy wér lu ne Alxuraan na ko wéral ba pare. Lu ñuy digle la, Alxuraan na ko digle ba pare. Buñ ko gisul ci Alxuraan, nañ bàyyi xel li may wax, nañ buñ ko fàtte ñoom. Buñ ñëw sëlëm ko bëgg a jàll jox ci kaw loolu daal ni gisuñu ko ci sunna, gisuñu ko ci xadis. Bala ngaa wax xadis ak sunna, ngir Yàlla waxal Alxuraan ba pare kay. Boo ko gisul ci Alxuraan, nga soog ni gisuma ko ci xadis. Mais loo gis ci Alxuraan mu ne fang loolu, pourquoi ngay dem di ngay wuti xadis boo ko weddee? Est-ce que di nga ngir Yàlla wax ci Alxuraan mooy li nga xam ne mooy li wóor, mooy li wér, mooy li nga xam ne amul wér naag wérul, amul dut, ñëpp xam ne ñi nii lu tukkee ci Yàlla mu wàcce ko ci yonent bi, lii Yàllaa ko wax noir sur blanc. Yàlla santaane wul ngeen waaraate ci xadis, Yàlla musu ko santaane. Yàlla li mu santaane mooy ngeen waaraate ci Alxuraan. Nee na ngeen topp, topp, xam nga baatu topp Alxuraan, ngeen waaraate ñu ko Yàlla fan mu ni ci Alxuraan, musu la wax ci xadis. Fa zakir bil qur'aani, na ngeen di waaraate ci Alxuraan. Alxuraan boobu nag la ñu jël, mu ne la hé sëñ bi, del dem ci jàkka ji suba ak ngoon di tudd Yàlla. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Del dem ci jàkka ji, jox la place, jox la heure, wax la li ngay def. Fii buyutin hazina Allahu an turfaha wa yuskar fi asmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali. Nga ne ma non, gisuma ko ci hadis. Yow ba li ba mais loolu mooy lan? Kii lan ngay waxateeg moom? Kan moo gën a naafeq kooku? Alxuraan wax la lu leer nañ, ngay lijjanti hadis mi nga xam ne wérul, loo ko weddee. Est-ce que dégg nga wax ci ngir Yàlla?
Wallaay leer.
Ngay wër ci hadis, ngay wëri benn hadis ba ni gisuma ko ci hadis quoi, nga bëgg ko weddi parce que gisuma ko ci hadis, parce que gisuma ko ci hadis, nga koy bëgg a weddi. Yow hadis mi nga topp ci moom dafa am ay doute, daa am werante, dafa am coow lu dul jeex, wér naag wérul, ki ko wéral nit la, ki ko wérul gisul yonent. Nga am ñoo gëm seen buus, am ñoo weddi seen buus. Ku ànd ak yow ci façon bi nga bëgg dëgg la, ku àndut ak yow ci façon bi nga gëm waxul dëgg.
Nekkul ci dara.
Loolu ak neen la, ak lëndëm la, ak réer la par rapport ak alxuraan. Nga bëgg a weddi alxuraan ci boppam, bëgg a dëggal loo xamante ni si dafa am coow, dafa am dut. Nga bëgg a weddi alxuraan bi nga xam ne amul dut, te alxuraan lii muy wax ni cofu ko. Yaa may dégg? Cofu ko, wax ko wax bu xam ne dafa nuancé, nuancé wul, dafa clair. Fii ci biir jàkka yi, man Yàlla maa santaane ñu fay tudd sama tur suba ak ngoon, di ma fa sàbbaal. Loolu dafa am lu ñu nuancé, loolu dafa am lu ñu firi.
Man sax dama xamul ko tere tur Yàlla nit lan nga koy sant.
Loolu mooy wax ji encore.
Lan nga koy sant? Boo nee nit ki bàyyil tur Yàlla bi ngay tudd, wala bàyyi julli si yonent bi ngay def, wala bàyyi istixfaar yi ngay def, lan ngay def teg si place loolu?
Je ne sais pas.
Boo fa teg lan moo ëpp solo yooyu doonu si àdduna bi?
Sëñ bi, Yàllaa ko digle, insister. Wa ma kaana Allahu li yuadibuhum wa anta fihim wa ma kaana Allahu muadibuhum wa hum yastaghfiruna. Jaaduwul ci man Yàlla ma di leen buggal de, jaaduwul. Xam nga baat boobu dafa garaaw. Du ma leen buggal tant que ñuy wax astaghfirullah, waaye dañu warul, jaaduwul ci man Yàlla ma di leen buggal de tant que ñuy wax astaghfirullah. Loolu moo gën a garaaw. Jaaduwul ci man Yàlla ma di leen buggal tant que yow Rasulullah yaa ngi ci seen biir.
Allahu akbar.
Mooy moment bi ngeen toog naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi mi ngi ci seen biir toog. Yàlla mu ne du ma leen buggal mukk de tant que loolu mi ngi am. Nga dikk ni ko noonu, loolu ay caaxaan la. Yàlla wax ko ci jàkka yi. Yàlla ndax jotul, alam yaxni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al xaqi. Ndax jotul, ndax jotul ci jullit yi ni gëm nañ Yàlla ngir Yàlla. Yàllaay wax de, sëñ bi, néew ma la ibnu kenn nee na ndax jotul ci jullit yi seen xol yi toroxlu ci tudd Yàlla. Nga dikk ni waa non, zikkar mooy alxuraan, mun la wa ma nazala min al xaq, ak li wàcc ñoom ci dëgg muy alxuraan, parce que day bañ nga wax loolu. Bu wax nañ la tudd Yàlla la bëgg di wax, zikkar lay wax.
Allahu akbar.
Ngay dof dof lu ci loolu. Yàlla ni wasbir nafsak, muñal sa bakkan sëriñ bi, maa allazina, ànd ak ñi nga xam ne ñoom day yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi, ñu ngi tudd seen borom suba ak ngoon ci jàkk ya, yuridina wajhahu, te sàkku dul ngërëmal Yàlla rek lañ ci woon. Yàllaa ko wax de ngir Yàlla, du addis. Wala taxdu aynaaka annahum turidu zinata xayaatu dunya, bul wekki say bët ci ñooñu sëriñ bi di ko wekk ñeneen. Loolu la Yàlla wax de, ñiy tudd Yàlla, ñiy tudd Yàlla ca jàkka yi. Est-ce que di nga wax ngir Yàlla? Nga dikk ni ko sëñ bi loolu ay caaxaan la, gisuñu ko ci xadis. Yàlla ni waaw, yow mii bañ loolu, wa man azlamu, ana kan moo gën a mën a lëndëmal mi man ci ki nga xam ni mën a bañ na masaajidillaahi, masaajid ngir Yàlla, jàkka masjidda, te du leer na ci biir jàkka Yàlla yi, an yuskar fi asmuhu, ñu fay tudd turam. Yow mi bañ loolu, kan moo la gën a mën a lëndëmal? Yàlla mu ne wa saxaa fi xaraabiha.
Lii de dafa leer nañ.
Ngay xeex pour yàqu ko, ngay fexe pour yàqu ko. Yàlla ni ulaayka yii gaay maa kaana lahum, jaaduwul ci ñoom sax ñu di leen bàyyi ñuy dugg ca jàkka ya, lu leen leen menacé. Xam nga sax moo loolu, parce que ñoom ñuy tuddee seen bopp jullit lañ. Xam nga doon ay yéefar, Yàlla danaan buñ dugg ci jàkka ji. Yéefar bi sax moom soxlu ko naan ko bu dugg ci jàkka, bugg faa dugg moom. Mais ñii dañoo nekk tuddee seen bopp jullit, ñëw dugg ci jàkka ji, amoo droit tere leen. Yàlla ne nag bu la ñu fay dugg da ngeen leen wax lu leer. Bu ñu fi duggee di indi seen caaxaan yooyu, na ngeen def lu doy waar. Moo tax mu ne jaaduwul ñu leen bàyyi ñuy dugg ci jàkka lu ci ragal, te ñoom dinañ daj merum seen borom, rëbbum seen borom dana leen topp àdduna ak alaxira. Ñàkk a tudd Yàlla googu moo tax doo gis ci ñoom yërmande. Dama lay laaj, man li ma leen di wax na ngeen ko vérifier ngir Yàlla, yéen ñi may déglu ñëpp.
Laaj leen ñoom. Yaa ngi jàkkaarloog man rek naa ma dama lay laaj.
Déet, parce que yow laa gis.
Ah déedéet professeur.
Si, si, si.
Man bokk ma foofu.
Yow laay am, yow yaa am problème fi nekk nii.
Man fi man wax dëgg Yàlla, question yi moom doo ko jëmale si man. Man adhéré naa si li ngay wax nii, parce que ay alxuraan ngay wax, mun ma koo contredire.
Ñoom dama leen di laaj, li ma leen di laaj yaa ngi ñëpp ci bokk yëpp. Nañ est-ce que gis nañ ci ñoom ku tabe? Doo ko ci gis. Est-ce que gis nañ ci ñoom ku am yërmande ci jigéen? Dañuy toroxal jigéen.
Seen plaisir, seen bakkanu bopp kese, dañ koy jàppee objet de jouissance. Li tax loolu? Parce que seen xol ya dafa wow. Fa xasat qulubuhum wa kasiiru, ñu bari ci ñoom dañuy nekk ay faasix. Yàllaa ko wax, parce que du ñu zikr. Alam yahni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al haqq wala yakunu kallazina utul kitab min qabl. Ñu bañ a mel ni ñuy jiitoon nga xam ne jotoon nañ ay téere, mooy ñoom ñu yàgg nañu fa, le temps bi yàgg ci ñoom, mujj gi seen xol ya wow, parce que duñ ko dundalee, duñ ko dekkilee, duñ ko arrosé zikr, duñu nàmm seen ruux ak seen xol ci tudd Yàlla. Moo tax seen xol ya mujj wow, ñu mujj nekk ay faasiq. Yàlla ko wax de. Léegi yii yëpp, takk bi yëpp, te mu des yu baree bare nag, yu baree bare desaat ci loolu. Nga ni ko fi kupp naan ma gisuñu ko ci Ibnu kenn. Mais yow, franchement, est-ce que nit nga, sëñ bi? Est-ce que sérieusement tu es sérieux? Est-ce que dëgg-dëgg da nga bëgg nga gëm Yàlla, bëgg nga jaamu Yàlla? Est-ce que dëgg-dëgg sincèrement jullit nga? Ñu wax la yëpp, Alxuraan wax la, nga bëgg a rey Alxuraan, bëgg ko supprimer, naan non, Alxuraan yi mu wax yëpp amul solo tant que gisuñu ko ci xadis.
Ci xadis, te xadis bëri yoo xamante ni.
Te xadis dafa am wér ak wérul.
Yu ñu falsifié.
Am na ay dut toll. Ay nit ña ko wéral gisul yonent bi, ña ko wéral gisuñu yonent bi, musuñu ko gis. Ñoom it comme yow lañ mel. Xam nga ki ñëw 200 ans après yonent bi, ki ñëw 1000 ans après yonent bi, ñoo yem. Fekke woo daraam, ay nettali nga fi fekk ak ay bind. Nga bëgg a jël loolu wàcc ko ca àll ba, jël lii duufal ko, naan gisuñu ko ci xadis. Franchement, est-ce que kii il est sérieux? Est-ce que kii bëgg na dëggantaan diine?
Jëlee si loo xam ne déggee naa si diw, mu déggee si diw, mu déggee si diw.
Waaw.
Nga ne noonu la àggee si yonent bi, nga jox certitude loo xamante ni lépp nangu nañ ne wala ñëpp nangu nañ ne.
Xam nga alxuraan Alxuraan mooy président, dafa mel ni président génn, loolu mooy alxuraan.
lu leer la.
Président bi génn, président Diomaye génn, dikk taxaw, ñëpp di ko gis, mu ne bu subaa ceeb bi wàññi nañ ko. Nga gis ko, seetaan ko, ma seetaan ko, ñëpp nga seetaan ko, nga yow nga ni gëmuma ko. Ñu ne lu tax nga ne gëmoo ko? Nga ne parce que gisuma ko, dégguma ko ci journaux yi. Loolu mooy lan? Journaux yi mooy xadis. Boo leen wax ñu la waa képp koo xam ne yow da ngaa bëgg a suufeel xadis. Kan mooy suufeel xadis? Mais xadis day suufee ci kanamu alxuraan. Xadis mënut a yëkkati ko ci kaw alxuraan, du ko féete kaw. Boo ko bëggee féetale kaw, yow mii yaa du jullit.
Wax dëgg Yàlla.
Boo bëggee jël xadis teg ko ci kaw alxuraan, doo jullit. Kuy wër yéefar wala kuy wër naafeq na la jàpp yóbbu.
Te sax est-ce que xadis bi contradictoire ak alxuraan mën nañ jàpp ne xadis bu wér la?
Ah mais bien sûr, bien sûr. Xam nga dégg xadis bi dëppoo nag alxuraan, nit a ko def, sa xel la yow. Par exemple bi dëppoo bi dëppoowul, selon man dëppoo na ak alxuraan, selon yow dëppoowul ak alxuraan, mën na nekk. Waaw.
Loolu mën na ne.
Ah bien sûr. Man nga jël benn xadis, yow nga indi benn ay alxuraan ni dëppoo na parce que nangam, man benn ay alxuraan ni man dëppoowul ak alxuraan parce que nangam. Mas naa cee tooñanteeg sama benn grand frère, mu ni ma gëm naa xadis bi yonent bi wax ni képp kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, sàmm bu nekk danañ ko laaj la mu doon sàmm. Ma ne ko lu tax nga gëm ko? Mun ma alxuraan. Ma ne ko lu tax? Mu ne Yàlla moo ne wattu leen seen sàmm, wattu leen seen bakkan ak seen bakkanu njaboot safara. Ma ne ko wax nga dëgg de, loolu mel na ni dëppoo na ak alxuraan. Waaw, ma ne ko man de damaa weddi xadis bi may. Mu ne ma tax? Ma ne ko alxuraan. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko Yàlla wax ci alxuraan ni yomal xiyaam benn bakkan du fa jariñ kenn dara, kenn amul fa kenn njariñ. Saa xam lu ma ko bëgg a wan, gëm naa li mu wax de. Mais lu ma ko bëgg a wan ni mën naa langaamoo leneen. Léegi ñun ñaar kan moo ci am dëgg?
Te li ngay wax nii sax dañ koy fekk si biir alxuraan yenn saay.
Voilà.
Yenn saay nga gis yenn aaya yoo xam ne dafay mel ni dañuy paradoxal.
Exactement, et pourtant c'est pas paradoxal.
Waaw.
Amul ci alxuraan
lu paradoxal.
Lépp ànd, dañ ko Lépp benn sens la am, dañ ko déggul.
lépp ci benn sens la am. Léegi kan moo koy dégg loolu?
Voilà, xam nga tey jii da ngay gis Yàlla di la wax ci alxuraan ni asamaan si lañ bind ba pare soog a bind suuf si. Feneen fi Yàlla dikk ne la suuf si lañ bind ba pare soog a bind asamaan si. Allahu akbar. Léegi noonu noo koy déggee? Da nga amee alxuraan moom nu mu def nii dafa jaawatle.
Benn bi mu ne summa stawa alal ars, benn bi ne summa stawa ala sama, benn bi mu tudd sama, benn bi mu tudd ars.
Waaw, xam nga dafa ni bi mu defaree suuf ba pare, fa xaala laha walal ardi ihtiya tawhan aw karhan. Mu ne mu suuf mook asamaan dikk leen, fekk foobu wa hiya duxaanun, fekk na boobu asamaan mi ngi nekkoon ay nuage. Fa xaala laha, mu woo leen ñoom ñaar ne leen wuy si leen ma cig nangu wala cig lànk. Xaalata ataynaa taaxina, ñu dikk ni ko wuy si nañ la cig nangu. Fa xadaahunna sabxa samawaat, mu ngi soog a defar asamaan, fekk na boobu defar na suuf ba pare.
Bi muy woo ñoom ñaar yan la woo, asamaan ak suuf?
Asamaan boobu, asamaan si mi ngi nekk ay nuage, suuf si pare na. Ba yéen naka ngeen mën a weddee Yàlla mi nga xam ni moo bind suuf ci 2 fan, Def ci ay rivière am, def ci maanaam montagne yi, génnee ay toolam, mu gàncax gi ñëw.
Verdure bi, waaw.
Verdure bi ñëw, mu fekk booba asamaan si ay nuage rek la, ay niir la. Mu soog koo woo ba mu dikk, mu def ko juróom-ñaari asamaan. Kon dafay mel ni suuf si la njëkk a defar, soo ko defar asamaan. Waaye boo demee feneen, contraire bi la lay wax, mooy ñun ñoo bind asamaan
ak suuf
ba pare soog a bind suuf.
Fi sittati ayyaami.
Waaw.
Xalaqa samaawaati wal ard fi sittati ayyaami. Foofu tamit, foofu asamaan la jiital.
Waaw, xalaqa samaawaati wal ard, bind asamaan yi ak suuf yi, parce que dañoo bokk événement, maanaam dañoo bokk nu ñu koy waxee fa dafa ne a antum ashaddu xalxan ammi samaau bannaha. Xam nga asamaan la wax, rafaa samkaha fa sawa waxtasha waxraja Léegi nag walarda baxda zalika.
sam'aha laylaha duhaha. Daha.
Kon day mel ni suuf see mujjee ñëw. Walarda baxda zalika, ginnaaw loolu dañ ko soog a defar. Te pourtant bokkuñu événement, bokkuñu dimension bi muy waxee, bokkuñu moment yi, bokkuñu forme asamaan bi muy wax ak forme suuf bi muy wax.
Professeur, lii sama genre gi.
Bon.
Amuñu niveau dégg ko, amuñu niveau comprendre ko. Xam nga li ngay def nii, li nga doon wax sànq, maa ngi doog a nañu téléspectateurs yu baax ñu doon xaar ñu àggali tey.
Saalix.
Saalix bi. Xam nga lii def si am solo, mooy li nga doon leeral nii sànq. Bu fekkee ne dañu ñoom dañu dëkkee di wax di jaxase xel yi. Daf siy baax parfois ñu dugg si yi mel nii, indiwaat yu leeral yu mel nii.
Yii dañ la cee mën a wax dara.
Xamante ni am nga niveau bi.
Yii ñoom dañ la cee mën a wax dara.
Waaw, moo tax ma ne yéen da ngeen war di ko wax, parce que ñoom yi ñuy wax mu ngi commencé jël ampleur.
C'est
Te wax dëgg Yàlla, da ngay dugg wax benn, ñaar, ñett, ñu ne la luy sa dalil, li nga wax nangam si débat yoo xamante ni dafay limité tellement que.
Luy sa dalil, ñoom boo leen ko laajee, Ibnu nangam la ñuy wax wala Ibnu nangam nangam. Loolu du certitude. Est-ce que dégg nga baax li ma wax? Certitude pour ñi doful, waxuma ñi nga xam ne ñoom du ñu dégg, ñu taxul may wax. Xam nga man, baal ma, dafay am ci waxin dama ma sax man ne dafa am ay alxuraan boo xam ne daanaka daal man daal dama doon dusi ni non, man daal ay man li mu wax nii, man li Yàlla ni yonent bi, man ndax yow da ngaa foog ni ñu bari ci nit ñi dañuy dégg mbaa ñuy xelu ni ko dañoo mel ni ak jur wala ñu gën a sànku ci loolu. Man boobu dama ne non, su ma waxee nit dina dégg. Am taxbadu an aksarum yasmauna aw yaqiluna in hum ka anhaami bal addalu sabilan. Ma ne non, man su ma waxee nit dina dégg. Mais ginnaaw gi ma waxee ak ay nit, gis ñu tëx, ma wax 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 wax, gis ñu gën a tëx, ci laa ni kon ah, kon ndekete la Yàlla waxoon moo nekk. Am na ci ñoo xam ne ñoo jur gi ñooyam, du ñu dégg.
Jëmmi nit rek la ñuy wax.
Jëmm yi nit la ñuy yor. Dafa am ñoo xam ne dañoo verrouillé, dañoo bloqué, mënuñu dégg li ngay wax ak loo mën a wax, mënuñu ko dégg, parce que amul ci seen dënn leer gi leen di gindi.
Qulubihim marad.
Te leer googu di leen gindi, di tàkk ci seen xol, nekk torche bi leen di niital ba tax ñu mën a dégg Yàlla, xam ko, nekkul ci ñoom, parce que loolu salaatal faatihi moo koy def ci nit.
Allah.
Salaatu ala nabi moo koy def ci nit. Bëgg yonent bi moo koy def ci nit. Loolu Yàlla, yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha wa aaminu bi, dafa wax ni topp leen Yàlla ak yonent bi, wa aminu bi rasulihi, bu ngeen ko defee yuxtikum kiflayni min rahmatihi. Yàlla mu ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha, ngeen ragal Yàlla, wa aminu bi rasulihi, te ngeen topp yonent bi. Ñu ne ko bu ñu ko defee nag, mu ne yuxtikum kiflayni min rahmatihi de, dinaa leen jox ñaari paar ci sama yërmande. Ñaari paar yooyu lan la? Dinañ ci ñëw.
Muy ban ak ban?
Muy mooy xaqiqatul ahmadiya ak mooy ñaar yooyu, mooy yonent bi ak Cheikhu Tidiane Chérif. Ñaan yooyu mooy alquran ak sunna. Ñaan yooyu mooy leeru alquran.
Wa ma arsalnaaka illa rahmatan Waaw.
lil alamin. Mu ne kon dinaa leen jox ñaari paar ci sama yërmande, wa yaj'al lakum nuuran, ma defal leen leer goo xam ni tamsuuna bihi, moom ngeen di gindeekoo ci kaw lëndëmi suuf. Leer googu fu muy nekk? Ci sa xol. Lu la ko may? Yonent bi. Ci allahuma salli nga koy jëlee. Wa yaj'al lakum nuuran tamsuuna bihi wa yaghfir lakum, may effacer seeni bàkkaar boole ci. Yàlla loolu lépp fan la wax ñoo la koy may? Mu ne topp yonent bi.
Sallallahu alayhi.
Topp yonent bi mooy lan? Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa. Yaa ngi topp nabi, toppatoo Muhammad Ibnu Abdallah, mais yaa ngi topp Muhammad nabiyallah.
Comme dugg nañ fi ba toon taxawal, xam naa temps bi li si des bariwul.
Koo koy seexal xalifa.
Radiyallahu.
Xamuñu ko sax, xamuñu ko.
Alaaji, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, alaaji, dinañ ci ñëw. On risque de, voilà quoi, de rater le fil de notre émission bu ñu toppee neex neex yi. Alaaji, Nooy, Noox, Nuux, ñi ne Noé, ñi ne Nooyin. Kan mooy Noox?
Waaw, El Badou, macha Allah, ah, Nuux mooy prophète bi nga xam ne dikk na ci 2000 ans après Adama. Defe naa ne keroog wax naa ni la sëtu Siisa la. Leeru yonent bi ci Nuux la ñëw, jóge ci Nuux jaar ci Cham. Ñu bare bokk jàpp na ñëpp Cham mooy maamu Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Mooy taawu Nuux. Kon Nuux, leeru sa yonent bi dafay teel a jóge ci moom. Nee naa la Idris moo jur Siisa, moo jur Anos, Anos jur Xaynaan, Xaynaan jur Maxlail, Maxlail jur Bard, Bard jur yonent Yàlla Idris, Idris jur Mutsaxlax, Mutsaxlax jur góor googu di Lamik, Lamik jur yonent Yàlla Nuux. Nuux bi muy gane àddina dafa fekk góor googu ñuy wax Darmasil, benn buur, sëtu Xaabil la. Darmasil sëtu Xaabil ma rayoon Xaabil la, ndax ñu ngi dëkke woon Irak. Nuux mi ngi dëkkoon Irak ca Kanaan, ci wetu dex googu. Moo tax damay wax ni Kanaan ndax dex gi, parce que dex gi Kanaan la tudd, dëkk bi Kanaan la tudd, doomu Nuux Kanaan la tudd. Dama xamul nag ñett yooyu bu ci jiitu morom ji, ndax nit ki la ñu tuddee dex gi, wala dex gi la ñu tuddee dëkk bi, wala dëkk bi la ñu tuddee nit ki. Waaye ñoom ñett daal ña nga fa: dex gaa nga fa di Kanaan, doomu Nuux di Kanaan, dëkk ba di Kanaan. Waaye Nuux mi daan liggéey dëkk bi ñuy wax Koofa. Fa la doon def ay activité am, commerçant la woon. Nuux bi muy gane àddina dafa fekk Darmasiil, ay boroom xam-xam wax ko ni ko am na xale buy gane àddina, bu ñëwee mooy daaneel sa nguur, comme ni muy dale ci buur yu bare. Loolu moo leen daan arrivé. Parce que boobu am nañ seetkat yoo xam ni liñ leen wax du dañ. Darmasil boobu mooy ki nga xam ne moo njëkk a créer instrument musique, maanaam créer ay ndënd ñuy tëgg di fecc. Moo njëkk a créer instrument. Darmasil boobu mooy ki nga xam ne moo njëkk a fermenté raisin, ñu koy naan di mandi.
Sàngara.
Muy sàngara. Moo njëkk a créer sàngara. Lu jiitu loolu xamuñu woon raisin jël ko di ko fermenté. Moo njëkk a jël raisin ñu koy fermenté ko, maanaam kii ko écrasé ko ba mu nekk ndox, denc ko ba mu nëb, après ñu mu am beneen goût bu àkk, nekk sàngara, ñu koy naan di mandi. Moo tax fête bu ñëwoon dañuy mandi, dañuy préparer raisin vin bu bëree bëree bëri, ñëpp ay mandi, ñuy tëgg di fecc. Darmasil moomu nag moom la nit ña wax ni ko, boroom xam-xam yi ni ko xale bi gane àddina bu dikkee mooy daaneel sa nguur gi. Darmasil ni kon ku fi juddoo ci du góor nañ ko rey, comme na Firawna defoon.
Est-ce que
Nuux yaayam bi mu ko ëmbee.
Comme ni Firawna nar a def.
Na nar a def bokk, waaw kay. Du moom kese. Du Firawna kese. Moussa, buur bi mu tasantaloon, noonu la def moom tamit.
Tout à fait.
Ibrahim, je veux dire, astaghfirullah.
Ibrahim,
Yonent Yàlla Ibrahim. Moom tamit noonu la def, muy kële. Donc Darmasil ni loolu yaay Nuux bi mu ko ëmbee, bi Nuux juddoo dafa dem ba ci àll bi, mu dugal ko ci benn xunt, benn grotte la ko dugal, wàcc ko fa, ñëw ñibbi si toog. Muy toog léeg-léeg ay fani fan lay toog soog faa dem, parce que dafa sori ci àll ba fu mu ko dugal. Bu ñëwee ubbi fekk Nuux ci biir.
Est-ce que
Nee Jibril moo ko fa daan fekk di ko sexal baaraam bi, muy nàmp, muy génnee meew. Am na ñu jàpp ni tax Nuux gudd fan mooy Jibril moo ko nàmpal. Moo tax xëy na meew bu Jibril composé defar ko, yaakaar naa mooy gën a baax meew bi bi ñuy defar ñun.
Wallaay, kooku moom c'est certain.
Ak période bi mu dund ak environnement bi mu doon dund, yooyu yëpp daf ciy contribuer. Nuux noonu la fa nekkee ba nekk mag, xëy génn dikk ci dëkk bi, ànd ak nit ñi di dem ak a ñëw. Waaye nag jaamu xërëm yi ñu nekk moom nekku ca. Mu nekk dox boppam rek, am na ay xalaat ci Yàlla mais xamul li tax mu tudd Nuux. Muy nuuxin, mooy béññikat, mooy kuy wonk. Wonk dafa am ñaari wonk: wonkuk naqar ak wonkuk metit bokkul. Dégg nga?
Waaw.
Nit ki ndax metit la wala naqar la?
Ndax naqar la.
Dafa am fu may metti ba tax ma wonk, wala nga wonk boo xam ne nga am naqar. Noonu wonkuk Nuux nag wonkuk naqar la, ndax dafa mas a romb benn xaj, xool xaj bi, ay way xaj ni ci xelam rek, xaj bi ya ñaaw.
Est-ce que
Yàlla ni xaj bi tontu ko. Xaj bi ni ko: Nuux, man de boo ma xasee xasoo ma, ndax ki la bind moo ma bind. Yàlla nag moo ma bindee nii, bu ma doon bind sama bopp doo ma dàq. Kon boo ma xasee xasoo ma, Yàlla mi ma bind nga xas.
Est-ce que
Nuux nag loolu la am naqar, rus, am gàcca, ab xaj moo koy jàngal.
Loolu la bu toogee, bu ci toogee, saa bu ci xel mi ne tëkk rek mu wonk.
Oh.
Ñu tuddee ko, ñëpp xam ko wonkam yu bare yooyu. Ñu tuddee ko Nooxin, biññikat bi. Waaye mu ngi tudd Abdul Xafaar.
Cey Alaaji.
Ndeysaan, Nuux noonu la fa nekkee ba xëy bis nag Yàlla yabal Jibril ci moom, ginnaaw bi mu amee 200 ans. Am na sax ñuy wax 400 ans, waaye bi mu amee 200 ans la Yàlla yabal Jibril ci moom, ni ko demal nga ni Nuux moom laa def yonent, na woo ab waa dëkkam.
C'est magnifique, Alaaji.
Jibril ñëw seet si ko, ñëw ni ko sa boroom nee na tànn na la, def na la ngay yonent, nee na wool sa waa réew ñu bàyyi jaamu xërëm, ànd ak moom.
C'est C'est magnifique, Alaaji.
Ànd ak yow jaamu Yàlla.
200 ans Yàlla di ko soog a yónni. Ñaari siècle quand même. Alaaji, ay màggati màggat jaar nañ fi. C'est un long temps hein, 200 ans. Mais gannaaw Yàlla di ko yónni, baax nañu xam moom Noox nu mu doon dundee, dundinam ci boobule période baax na. Mais yaa ngi wax tamit en évoquant Noox di indi Darmasil. Darmasil donc xam nañ ni c'était un roi bu fa nekkoon. Ginnaaw moom bi mu xamee ni, naka la xamee ni kii moom mii la Yàlla di yónni? Mooy ki mu doon xaar, li ko buxaabaam yi wax ne ko sa am kii nar a ñëw substitut nag dindi fi sa nguur wala jële fi sa nguur. Nangam na naka la ko Darmasil xamee? Kooku histoire boobu bëgg naa ñu xam ci balaa may ñëw ci le contenu du décret, le contenu du message bi ko Yàlla jox mu war ko jox askanam.
Waaw, xam nga Nuux, comme ni ma la ko waxee, baykat la woon. Da daan lakk mburu. Daan lakk mburu tamit di jaay, maanaam boulanger nekkoon na ko. Da daan bay blé, di lakk mburu di jaay.
Blé dellu siwaat na.
Blé, waaw, blé dafa yàgg. Mooy premier aliment bi nit njëkk a lekk, parce que wax naa la keroog ni la moom la aadama njëkk a lekk ci ko suuf, mburu. Mburu la aadama njëkk a lekk fii. Donc blé boobu moom tamit da doon lakk mburu, moo tax amoon na fuur, dina ñëw ci biir histoire bi. Noonu la nekkee nit ñi dëkk, xamul fu mu jëm, amul feneen fu mu jëm, fa la dëkk. Mu dëkk ak nit ñi, nekk fa, ànd ak ñoom ci loolu, loolu la doon dundee. Darmasil moomu sëtu Xaabil la, ku ñuy wax Jiijit moo ko jur. Jiijit, ku ñuy wax Tawbiil moo ko jur. Tawbiil, Xaabil moo jur mbaayam. Waaye Darmasil, Nuux du Darmasil rek la fa fekk. Nuux tasante na ak ñetti buur foofa, ndax Darmasil jóge na fa, doomam bu ñuy wax Faw Miil remplacé ko.
Oui, parce que dafa
Faw Miil jóge fa, doomam bu ñuy wax Taxardos remplacé ko. Taxardos ci nguuram la tuufaanu Nuux am. Moo tax Nuux fekk dafa ñetti buur, ndax dafa yàgg, 1000 at la fa def. Waaye nag ñooñu itam daawuñu gàtt fan nag. Dañ daan dund 200 ans, 500 ans.
1000 ans.
1000 ans.
La Nuux dund.
Moom la Nuux dund foofu. Darmasil moomu sëtu Xaabil la moom. Donc Jiijit moo ko jur, Jiijit Tawil moo ko jur, mais Darmasil moo jur Fawmil, Fawmil moo jur Taxardos.
Yaa ngi wax, Alaaji, nga baal ma, yaa ngi wax ni Darmasil lim nga liiñeem ba yegg ci ne maamam moo faatoon
Xaabil.
Xaabil. Yaa ngi lim Nuux ba remonté ci maamam, xam ni maamam mooy yonent.
Wallaay ndeysaan.
Mu mel ne deret am na solo.
Mi ngi noonu.
Yaa ngi wax ne kii moom moo ñëw pour joyanti àdduna. Wax ne kee moo doon defar sàngara seek yi gaa yi daan noosee pour taqali ko seen sago.
Noonu lay demee.
Mel ni ndono am na solo.
Moo tax nga baal ba foofu tuuti rek.
Acca Alaaji.
Moo tax deret ju tilim, deret ju laabul du jiite ci diine. Bu ko defee rek alak nit ñi.
Est-ce que
Damay ma tuuti rek.
Oui, Alaaji.
Dafay faral di gis léeg-léeg ay nit yuy wax yenn wax. Waaw, mbir moom santul diine ji, moom santul sant nangam. En tout cas tariixa bi kenn moomu ko. Ku am xam-xam rek nangam nangam. Wallaahi bu ngeen ko defee al ko.
Hey Alaaji.
Gis nga, dafa am ñoo xam ne seen maam moom mooñ ci seen deret, ñu mën a jiite mbooloo te duñu ëppal.
C'est fort li C'est magnifique.
Seetlu baax li ma lay wax, s'il te plaît.
Maa ngi xool waaye.
Ñi fi gis ñëpp ñu yor mbooloo te bokkuñu ci deret yooyu, da ngay gis ñu génn cadre bi di def wax mujj gi ëppal, di wax waxi dof, di wax wax ju ëpp. Nga baal ma ci waxin bi.
Defe ko neneen. Defe ko neneen.
Defe neneen, commencé yëg seen bopp, di wax wax yoo xam ne wax yu jéggi day wala. Mais ñi njaboot ci Seydi Hadji Malick, nga gis milliers de personnes topp leen, ñu ne tekk dal, taxawuñ ci njub, di wax njub te duñu wanewu, duñu yëkkati seen dënn. Loolu dañ ko mooñaale seen deret, c'est plus fort que eux.
C'est fort.
Bis bu ngeen jëlee nag ay moodu, ngeen baal ma ci wax bi, ñeneen ñi sant naan parce que ma am na xam-xam ba di leen jiite, ñu jiite mbooloo, maa la waatal ne dinaañ ànd ak mbooloo ma sànku, parce que seytaan da leen di dérouter, amul lu leen téye.
C'est magnifique.
Ñii dañ leen a fic, dañ leen a piqué, dañ leen a téye, dañ leen a fixé, loo xam duñ ci jóg mukk.
Moo tax deret yooyu, yonent Yàlla bi, deretu yonent bi la mas a yónni ay yonent. Deretu yonent bi ñoo mas a nekk ay yonent ci waxin, maanaam ca Aadama ci ligne boobu ñoo ñëw.
C'est magnifique, Alaaji. Jërëjëf.
Saay-saay sa ay saay-saay lañ mujj nekk.
Alaaji.
Xaabil ñoo wàcc ba ci Haabil ak ñooñu. Donc moo wàcc ba ci ñoom Darmasil ak et cetera.
Magnifique.
Moo tax bu ñu yaakaar mukk ni nit dana bare xam-xam wala mu bare pexe mbaa mu bare alal wala mu gudd ma gàtt ba ngeen defee ni mën naa jiite mbooloo ci Yàlla. Bu ko defee tuuti mbooloo mi ni ko yow a yaag Yàllaa bokk koñ, yaag malaaka yi ànd, léegi mu jéggi barrière yi. Man maa la wax loolu.
Maa la ko wax.
Parce que amul ko téye, Iblis da koy fël mu dem.
Maa la ko Merci beaucoup, Alaaji, c'est magnifique.
Loolu bu ñu ko caaxaane. Incha Allah.
Le contenu du message bi mu indil askanam.
Waaw kay.
Parce que yonent du caaxaan. C'est solennel. Lu màgg la ci Yàlla. Kaddu yi mu ko wax pour mu jotali ko askanam. Yooyu kaddu yan la kaddu la?
Waaw, Yàlla bi mu xëyee mu Yàlla moo ñu annoncé ni inna arsalna nuuhan ila xawmihi an anzir xawmaka min qablu an yatiyahum azabun alimun. Inna arsalna nuuhan, man Yàlla yónni naa Nuux, ilaa xawmi, ci aw ñoñom, ni ko Nuux waaral saw nit bala mu leen a dikkal mbugalum Yàlla mu di leen bett. Jibril dikk ni ko sa boroom nee na yónni na la, yow yaay yonent bi, wooteel. Nuux ni ko maa ngi ñaan Yàlla ci barke Seydina Muhammad, Yàlla na nga jotal sama kàddu. Dégg nga, loolu la ñu Nuux ñaan Yàlla.
Ci barke yonent bi.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na nga jotal sama kàddu. Ndax Nuux ku ñu xeeb la, jàpp na ne kàddoom kenn du ko considéré. Yàlla ni kon bisimilah demal. Mu ni ko xaaral ba bisu feet gi, ci jour feet bi, parce que dañ daan feet bu ñu daan feetal seen xërëm yooyu. Nga xam ne ay fan lay durer. Fan yooyu bu xewee, feet yooyu bu dikkee, ñépp ay màndi. Amul kii mooy jabaru kële, amul kii mooy jëkkëru kële. Ku nekk koo tasanteel def lu la neex. Koo tasanteel fu leen neex. Ña am kersa ñu daan tëdd ci mbedd yi xaw a tafu. Ñenn ñi dañuy baare mbedd di fa def lañ fay def. Dañuy baare mbedd comme ni nga koy gisee ci jamonoy tey. Da ngay def sa dara, da nga koy filmer génne ko. Da ngay gis ku def lu bon, filmer ko, génne ko. Booba ñoom noonu lañ daan def. Ñoom it dañuy, bu ñuy def lu bon, dañ koy exposer.
Te benn gàcce du ci am.
Ci digg mbedd mi ngay baare mbedd mi, nit ñi ñëw ñooy teggi, ñuy dox ci mbedd bi ñoo lay teggi. Booba noonu lañ meloon. Feet googu nag bu jotee dañuy tegale ay fan lay dox, dañuy togg di lekk di màndi di tëgg di fecc di jaamu seen xërëm yooyu. Nuux nag génn ci bisu feet ga ñëw taxaw. Taxaw nag def déclaration bu solennel. Mu taxaw wax ni Yàlla ni man yónni naa Nuux, inna arsalnaa nuuhan ilaa qawmi anzir qawmaka min qabli an ya'tiyahum azaabun aliim. Xaala yaa xawmi, loolu la Nuux wax, inni lakum nazirun mubiinun. Ee yéen nit ñi, man ne ndaw laa lu bir bu wér ci yéen. An i'budu llaha wa taqu, jaamu ji leen Yàlla te ngeen ragal ko, wa atti'uni, te ngeen topp ma. Bu ngeen ko defee dina leen jéggal seeni bàkkaar, yursila alaykum min samaa'i midraaran, bu ne leen wàccel ci asamaan ay xéewal ak ay alal ak ay doom. Rek mbaar mi tas, maanaam feet gi dafa tas, nit ñi dañoo daw parce que dafa mel ni gaynde moo yuuxu. Bi Nuux waxee dafa mel ni gaynde moo yuuxu, ñëpp daw, ñiy jaar fii, ñuy dugg fële.
Seen mandité rees.
Seen mandité rees. Darmasil ci boppam dafa tiit ndax bi mu déggee Nuux ni mu yuuxu, yaa qawmi inni lakum nazirun mubinun, dafa mel ni gaynde moo ko wax.
Wallaay, kaddu Yàlla la.
Ah pap pap pap, ñu tasaaroo. Darmasil laaj loolu lan la, ñu ne ko dof boobu la Nuux, dof boobu. Mu ne indil leen ma ko fii, ñu indi ko. Bi Nuux dikkee, Darmasil ni ko am nga sens, parce que période fête googu li ko sauvé mooy ku ci def amul, maanaam lépp dañ koy abolir. Ku def benn crime dara du la ci fekk, kenn dootul tëj kenn ci dara, kenn du duma kenn, kenn du def kenn dara, lépp la ñu tijji, lépp la ñu libéré, lu neex waay defal. Moo tax fani feet gi amul problème. Mu ne ko nag bu dul woon ak fani feet gi dama lay rey. Moom Darmasil loolu la wax Nuux, ñu wàcc ko fa. Nuux nag nekk fa. Nuux dem ni bu waate guddeeg bëccëg, subaak ngoon, kenn gëmu ko. Mu dem ni Yàlla, rabbi, man dey gis naa ni sama woote bi amul njariñ. Inni daawatu xawmi laylan wa nahaaran falam yajid duwaayi ila firaaran. Te man yëg naa ni sama woote bi may woote jaru deful ci ñoom lu dul ñu may gën a daw, dañ may gën a daw. Rabbi, yow sama borom, man dey woo naa sama xeet guddi ak bëccëg, te man gis naa ni sama woo gi ma leen di woo deful lu dul ci ñoom ñu gën maa daw. Mu mel ne da nga ne ko waaw Nuux, yow loo wax bañ lay daw?
Wallaay.
Dafay mel ni kon question bu di ñëw. Ñu ne ko waaw Nuux, yow lan nga wax ba tax boo dikkee wax leen ñuy jël seeni baaraam di sakk ci seeni nopp di bañ a dégg li ngay wax?
Xanaa da nga leen doon saaga bokk? Xanaa da nga leen doon wax wax ju ñaaw bokk? Lan nga leen wax ba tax ñu daw? Mu ni fa xultu, man de li ma wax mooy astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursili sama alaykum midraran wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhar. Ma yéen maa lakum laa tarjuna lillahi waqaara wa qad xalaqa lakum atwaaran. Gis nga, mu ne man de li ma leen wax mooy astaghfiru, tuub leen jëm ci seen borom, ndax moom day ku bare yërmande la te mën a jéggale la, te bu ngeen ko defee, xam nga Nuux yamul ci bu ngeen ko defee dina leen baal. Non seulement bu ngeen ko defee dina leen baal, waaye dina leen indil ay taw, dina leen jox ay doom, dina leen jox ay alal, dina leen jox ay rivière. Ba tey ba yéen lan moo dox seen digganteeg ngeen jaamu seen borom mi nga xam ne moo leen bind? Maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaara, alors que waxat xalaqa lakum atwaaran, te moom moo leen bind ci ay phases successives.
Alaaji, defal ndànk. Foofu naa la dog. Laaj na Alaaji, defal ndànk, foofu ma dog la. L'embryogenèse, les différentes phases yi nit di développer. Jógee ci, du ma wax fécondation, ndax fécondation, du ma wax fécondation, alxuraan waxu ko, mais mi ngi wax li ñuy wax embryon jëm kaw. Alaaji, l'embryogenèse, loo ñu ciy may?
El Badou, defe naa suñu émission bi tey, parce que nee 10 minutes moo ci des de.
Waaye.
Xaw ma nag boo xam gars yi dañuy ci dolli waat.
Dañ ciy mos.
Waaw, d'accord.
L'embryogenèse.
Waaw, même buy jàll 10 minutes dinañu may tuuti ñu eggale partie bi nga laaj ñi quoi.
Waaw.
S'il te plaît.
Oui.
D'accord, xam nga l'embryonnaire, scientifique yi dañ ko indi ci trois étapes. Moom la ñuy wax ni moom mooy l'embryonnaire. Mooy pré-embryon, embryon et foetal. Alxuraan moom indi quatre étapes. Parce que dafa am benn bu science indiwul, alxuraan indi ko. Science waxul fécondation. Waxul maanaam spermatozoïde bi dugg ci ovule bi, waxul fe, dafa ne rek pré-embryon, foofu mooy la zygote, daal ni embryon et foetal.
Loolu la science wax.
Loolu la science wax. Mais alxuraan moom quatre phases la indi. Boo demee ci surtout Mu'minin da ngay fekk mokk. Wala xad xalaqnal insaana min sulalatin min tiin, ñëpp d'accord nañ ci. Ñoo bind nit ci ban bu tooy. Wala xad xalaqnal insaana min sulalatin min tiinin suma ja'alnaahu nutfatan fii xaraarin makinin. Suma ja'alnaahu, mu génnee ci jëmmi nit kooku nutfa, spermatozoïde, fii xaraarin makinin, ci dencuwaay bu wóor, muy l'utérus. L'utérus mooy bërëb bu sécurité la, parce que dafa ñetti étape la, ñetti lëndëm la. Fa mu nekk dafa wóor, dafa garanti. Moo tax Yàlla ni ci biir dencuwaay bu wóor. Wala xad xalaqnal insaana min sulalatin min tiin suma ja'alnaahu, ma bind ko nutfatan fii xaraarin makinin, moo def ko ci benn dencuwaay bu wóor. Loolu mooy fécondation. Mu ne nag suma ja'alnaahu nutfata alaqata, léegi mu créé zygote. Suma ja'alnaahu nutfata alaqata fa xalaqnaa alaqata mudxatan fa kasawnaa mudxata izaaman fa kasawnaa izaaman laxma. Mu ne man maa def fécondation, après ma créé zygote, après ma créé benn caillot de sang, après ma defar ay yax, après ma enveloppé yax yi chair. Ay points yu bëri mi ngi foofu.
Yu bëri mi ngi foofu. Li tax ma ne alxuraan indiwul fécondation, mooy moom dafa ne maa leen sàkk, maa ngi leen bind ci ban.
Waaw.
Maa ngi leen bind ci suuf.
Waaw.
Fii nga ñëw indi fécondation.
Waaw.
Man loolu moom man moom xaw a perturbé.
Waaw, mi ngi mel ni keroog nga ne nga ginaar ak nen bu si jiitu.
Waaw kay.
Mi ngi mel ni sax ginaar ak sa nen boobu noonu la mel rek. Xam nga Yàlla dafa defar jëmm ji ba pare. Jëmm ji soog a génnee spermatozoïde.
Wallaahi.
Soog a génnee ovule. Yàlla dafa defar ginaar gi ba pare. Ginaar gi soog a nen. Moo tax mu ne wala xad xalaqnal insaana min sulalatin min tiin. Ñun ñoo bind nit ci ban bu tooy. Daan ne su ma jaal naa, ma génne ci ginnaaw jëmmam jooju nag spermatozoïde.
Est-ce que.
Su ma jaal naa nutfatan. Léegi nag mu def ñetti étape. Mu ne benn bi mooy fécondation bi. Mooy instant bi spermatozoïde bi duggee ci biir ovule bi. Xam nga El Badou, góor ak jigéen nekkul ci biiru yaayam ba pare soo koo nekk. Avant muy ñëw ci yaay ji la nekk góor wala mu nekk jigéen.
Waaw Alaaji, góor ak jigéen, man foofu baalat baal ma ma dagaat la, daf maa jaaxal. Xamul tax ah cellule bi njëkk ci fécondation, cellule bi njëkk ci fécondation, 23 chromosomes la yu góor la ñuy jël, mu tolloog 23 chromosomes ci yu jigéen. Kon ñoo tolloo. Amul bu ëppale sa morom. Waa léegi naka la góor di ñëwee, nit di juree doom muy nekk góor wala muy nekk jigéen?
Merci. Moo tax ma ni la, doom ji nekkeewul góor wala mu nekkee jigéen ci biiru yaayam.
Waaw.
Avant la ko nekk. Góor ak jigéen ca baay ba lay nekkee góor wala mu nekk jigéen, doom ji.
Ca baay ba.
Ca baay ba. Gis nga nit ki bu ñu baal ma ci terme bi, mais nit bu Yàlla defee mu éjaculer.
Waaw.
Dafay génnee benn sperme boo xam ne dana enveloppé au moins 7 millions de spermatozoïdes, maanaam 7 millions walax njaan sax yooyu ñu ngi ci. Walax njaan yooyu nag dafa am góor ak jigéen. Bu góor duggee, doom ju góor lay doon; bu jigéen duggee, góor du jigéen lay doon. Walax njaan yu góor yi ñoo gën a sew, seen geen dafa gudd, ñoo gën a gaaw, mais dañu gaaw a dee. Walax njaan yu jigéen yi wala xam dañu xaw a plat, ñoo gën a yaatu, geen bi gàtt, dafa yeex, mais dafa résistante, ñoo gën a mën a résister obstacle yi ak acide yi ñuy traversé.
Yu jigéen moo tax jigéen xanaa ëpp góor.
Bu ñuy dem Waaw, bu ñuy dem, la majeure partie dañuy dee avant ñuy egg, ndax acide yi ak obstacle yi ñuy franchir. Yu góor yi yu ci bari dañuy dee, yu góor ñooy jiitu, mais lu ci bari day dee. Yu jigéen ñoom dañuy ñëw lentement rek, mais quand même ñoom dañuy Mais sûrement.
Lentement mais sûrement.
Loolu moo feeñ ci dundu jigéen. Bu ñu ñëwee ba agsi ci ovule bi, ñoom ñëpp nag, ay góor ak ay jigéen, dañuy tawaaf ovule bi, dañ koy tawaaf. Ñoom sperme yi dañ koy tawaaf, dañuy sàbbal Yàlla ci tawaaf. Li Yàlla wax sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi, nekkul ay baat yu ñuy wax, mais ay mouvement la, ay tawaaf la. Parce que malaaka yi ci tawaaf la ñuy sàbbaale Yàlla. Lépp lépp ci àddina dafay tawaaf Yàlla ci sàbbal. Univers bi ay milliards de galaxies la yuy tawaaf ci seen càmmoñ, am benn centre. Galaxie bu ci nekk ay milliards d'étoiles la yuy tawaaf ci seen càmmoñ, am benn trou noir mu nekk seen kaaba noir. Étoile bu ci nekk ab galaxie, ab kii la, am na ay planètes yu koy tawaaf ci seen càmmoñ, mu nekk seen centre, nekk seen kaaba. Sunu jant bi, suuf si da koy tawaaf ak yeneen suuf ci seen càmmoñ, sunu jant bi nekk seen kaaba. Suuf si ci boppam, weer wi da koy tawaaf ci càmmoñam, suuf si nekk kaabaam. Nit ñi noonu la ñuy tawaafee kaaba gi ci seen càmmoñ, wër ko juróom-ñaari tour. Spermatozoïdes yi noonu la ñuy tawaafee ovule bi avant fécondation. Atome bi noonu la ko électrons yi di tawaafee autour de protons yi sur les électrons. Mu nekk sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Ci action la, ci mouvement la, mais du nekkul ay baat yu ñuy génnee.
Magnifique, Alaaji.
Moo tax spermatozoïde yi bu ñëwee ba ci ovule bi, dañ koy tawaaf. Bu ñu koy tawaaf, dafay mel ni ñuy déposer dara ci kii bi, wala boog en tout cas am na genre code bu ñuy teg. Dañ koy laal lii di dem, di wër, di wër bi sax benn porte tijjee ko rek, benn dugg.
Benn dugg.
Yi ci des dañuy disparaître, dañuy dee yépp. Donc benn nit bu exister, benn chance nga sur 7 millions.
Alaaji, loolu doy na war.
Benn chance.
7 millions de spermatozoïdes.
Nga am benn chance, yow yaa ñëw.
Benn Mais Alaaji, est-ce que kon nit xam na boppam?
yow yaa dugg. Xamu ko. Donc noonu la nit sperme bi noonu lay amee nag. Loolu nag la ñuy tuddee zygote. Zygote boobu nag benn division après Yàlla daf leen di rey. Albadu loolu dinañ si ñëw ci beneen période.
Ñëw.
Bu gën a yaatu.
Alaaji, nit lu mu sant Yàlla doyul.
Daf leen di rey, sperme bi dafay décomposer, libérer ADN yi nekk ci biiram. Maanaam spermatozoïde boobu sax boobu, moom bu duggee ci biir ovule bi day dee. Bu deewee day décomposé wu. Bu décomposé wu dafay libérer benn information génétique bu jógee ci baay bi. Est-ce que yaa ngi dégg li ma lay wax?
Maa ngi dégg bu baax li nga wax, Alaaji.
Information génétique yooyu dina fekk ovule bi moom it am benn Y, X kon. X boobu tamit information génétique la bu jógee ci yaay ji. Léegi nag ñaari information génétique yooyu la ñuy accoupler, mu créer benn mbindeef. Moo tax doom ji juddu niru yaay ji, niru baay bi. Am na lu jógee ci baay bi, am na lu jógee ci yaay bi, mais nag baay bi ñaari composant la teg, dafa indi X, indi Y. Moo tax doom bàyyi ko moom. Parce que moo ci ëppale, donte ne yaay ji moo ko ëmb, mais baay moo ci ëppale. Moom dafa indi ñaari information génétique X Y, mais yaay ji X rek la indi. Ñu décomposer ADN yooyu, composé ko pour créer nag benn zygote. Mu commencé nag benn division cellulaire, maanaam fii day diviser wu en 4, après en 8, 16, 32, ainsi de suite, ba nekk benn lumbu. Moo tax mu wax la alxuraan waxee la ko noonu nag. Bi ñu ko laajee docteur Moore, moo bind le développement humain, maanaam li nit di développé ci biir yaayam, bi ko nit xam-xam science amee ak léegi matagul 100 ans. Bi ko xam-xamu science xamee ak léegi matagul 100 ans.
Depuis maam Adama ba.
Depuis maam Adama ba tey. Moore bi ñu ko laajee ni ko Mouhamed nan la mën a xamee lii mu wax, daf ni tekk ba mu yàgg, mu ne munu ko xam lu dul inspiration, maanaam dañ koo wax mais munu ko xam. Parce que yonent daf ni non seulement yonent bi daf ko wutal ay tur, mais daf ko jox ay phase, mais daf ko wutal ay tur, daf leen wutal ay nom. Min sulalaatin min tiin suma ja'alnaahu nutfatan fi xaraarin makin, suma ja'alnaahu nutfata boobu alaqata, fa xalaqnaa alaqata boobu mudxata, fa xalaqnaa mudxata boobu izaaman, fa kasawnaa izaaman laxma, mu ëmbee yax ya yàpp.
Mu ni.
Xam nga lan moo tax li gën a jaaxal, dañu gis ne alxuraan utiliser terme alaqa.
Alaxa mooy lan?
Mooy sangsue.
Alaaji, sangsue naka la ko alxuraan mën a utiliser sax wuy dundee deret?
Ok, moo tax bi gaa yi gisee loolu dañu mais alxuraan li muy wax nii mooy lan? Fécondation doom mu koy tuddee sax wuy manque deret, noonu la ko tuddee.
Deret, oui.
Xalaqata muy sangsue, mu dex la boo sax la boo xam ne ci dex gi lay dund, mooy day tafu sa yaram bi nii di muuc sa deret ji.
Mais après bi demee science bi demee ba comprendre après fécondation bi lay xew, dañuy soog comprendre lan moo tax Alxuraan tuddee ko alaqata, parce que dafay gis ni zygote boobu dafay fixé wu dans l'utérus, di absorber sang bi ci yaay ji, di ko manque, di ko dundee, di développer. Moo tax ndekete Alxuraan tuddee ko alaqata.
Cey.
Waaye tamit xamuñu woon ni yax yi mooy jiitu yàpp wi. Science dañ jàppoon ni bi Alxuraan ne dafay defar yax yi, après mu jël yax yi ëmbi ko yàpp yi, dañu non, non, Alxuraan dafa juum.
Ah oui.
Yax yi ci biir yàpp yi lay développé.
Yàpp yi lay développé.
Mais après bi ñu amaatee ay appareils plus sophistiqués, am yoo xam mën nañu ko agrandir des millions de fois, dañuy gis ni day am benn squelette de 2 centimètres mooy njëkk a commencé. Après squelette boobu nag, chair bi commencé di développé ci kaw. Moo tax Yàlla ni ma ëmbee yax ya yàpp, fa kasawnaa izaaman laxma, ne nag summa ansha'naahu xalqan aaxara fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin.
Ci Yàlla.
Mu bàkku nag moom Yàlla ne je suis le meilleur des créateurs.
des Créateurs, wallahi jàll jalaalu azak. Mais Alaaji, loolu nag science nag moom vraiment nag, mais ay xob mënut a sax lu dul ci garab. Lu dëgër, tronc d'arbre quand même, soyons sérieux. Naka la yàpp di naka la yàpp mënee jiitoo ay yax?
Logiquement booy xalaat, da ngay jàpp ni parce que doom bi buy sos ci biir yaay ji dina nekk liir ba pare, mais day ndaw, après day màgg.
ay
Mais li ngay logiquement li ngay xalaat, da ngay defee ni parce que ay yàpp la commencé. Lumbu deret. Donc da ngay yàpp ni lumbu deret boobu mooy nekk jëmm. Bu jëmm ji matee nag, yax yi commencé di développer ci biir yàpp bi. Loolu ngay foog. Loolu moo gën a jub ci xel. Logiquement loolu moo gën a jub ci xel. Moo tax science loolu la jàppoon, ñëpp loolu lañ jàppoon. Alxuraan dikk ni non, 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 ay yax laay defar ba pare enveloppé yax yi yàpp. Gars yi ni non, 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 dafa jub.
Wallaahi Alaaji.
Fa kasawnaa izaaman laxma. Ñu ne non, non, non. Mais après lañ découvrir ni effectivement benn squelette mooy commencé, yax kese lay doon. Liir bu ndaw boo am 2 centimètres lay mesurer. Mais après nag cartilage boobu noonu ci kaw yax bi am na benn nag chair bi commencé di ci développer ndànk-ndànk, di ñëw, di ñëw ba mu nekk jëmm. Mu nekk liir, am yax, am yàpp. Moo tax Noox, Yàlla wax ne nag Noox ne leen kon gëm leen Yàlla bi nga xam ne moo leen gindi ci ay phase yu bokkul. Phase yooyu nag mag ñi daan nañ ko firee ñetti étapes yu bokkul. Dinañ wax ni mooy sag liir, sa diggu doole, sag màggat, mooy ñetti phase yooyu. Am ñu ne déedéet, philosophiquement mooy lu jiitu sag juddu, sag sosu ak sa nekk, ñett yooyu la. Am ñu ne déedéet, mooy lu jiitu sa juddu ak sa dund ak sa alaaxira. Te nañ ko firee noonu.
Ku nekk ni nga ko gisee.
Waaw, macha Allah, dafa ne temps bi jeex na.
Waaw.
Tàkk tàkk.
Waaw, bon Alaaji, parenthèse boobu rek émission la. Wax nga ñu Noox mooy kan, wax nga ñu décret bi mu indi, ah, wala message bi mu indil askanam. Wax nga ñu tamit lu bari ci développement nit nu muy demee. Mu des message bi mu indi. Message bi mu indi, ndax rek dinañu baal Abdourahmane, ndax c'est important. Ndax askanam dégg nañ ko am déet? Xam naa ni suñu prochaine émission.
Waaw, xam naa loolu mooy kon émission bi di ñëw rek. Parce que ba mu waxee, xeet wa dégguñu ko. Gëmuñu ko. Dañu ko Nuux, yaa Nuuxu, yow Nuux, yow day xat jadaltanaa fa aksarta jidaalanaa, léegi nag faxtinaa bi maa tuiduna in kuntum mina saadiqin, te bëgg ba ñu rey ak ay wax. Yow de werante nga fekk ñun ba tàyyi, yow Nuux, nga delluwaat telluwaat ñëw insister. Léegi nag soxlaatul coow li ñuy menacé depuis 1000 at li ñuy menacé. Ñu ni ko ah, ñu ni ko indil menace boobu, te bu ñu rey ak ay wax léegi jeex na.
Dañ ko Dañ ko défier.
Loolu la ko gars yi wax, waaw. Dañ ko défier.
Alaaji.
Ni ko léegi Nuux, bu ñu sonal, werante nga ak ñun bay bëgg a dee, gëmuñu la. Léegi sama li ñuy menacé, li ñuy tëkkoo, indi ko.
Boo mënee defal, boo mënee defal.
Mu jeex. Fa'tinaa bimaa tu'idunaa in kuntum mina saadiqiin, bu fekkee ni dëggu nga. Dañ ko cee tegal ni ko bu fekkee ni yow da ngaa dëggu ci li ngay wax. Xam nga loolu dafa garaaw.
Dafa garaaw waay.
Provocation bu metti la. Donc noonu lañ ko provoqué. Après incha Allah dinañ dikk ci loolu.
Alaaji, looy tàggoo?
Waaw, xam naa comme ni ma la ko waxee waat rek, moom am mbégte rek toujours ci di jàkkaarloo mbokk taalibe yi, di échanger ak ñoom incha Allah.